Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. Tey nga ñëw fii si jumaay Masaalikul Jinaan ngir teertu Sëñ Muntaxa Mbàkke, ànd ak moom waxtu julli wi, waaye mu war ñoo gane ñetti fan yi yëpp. Tey murit yëpp taxaw ngir ànd ak moom gan googu noonu. Tey en tant que murit, en tant que taalibe sëriñ bi, suñ la laajoon mbégte bi nga xam ne moom nga am tey ak li nga xam ne moom la mbokki taalibe yëpp def tey ngir teertu sëriñ bi, lan nga yëg, lan mooy sa tolluwaay si bis bi nga xam ne amal nañ ko tey fii nii si jumaay Masaalikul Jinaan?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu jullit yëpp. Mbégte mu rëy la nu am te mbégte mi yaatu na. Lii moom tawféex la ak taysiir. Kon ñoo ngi ñaan buur bi subhaana wa taala di darajay xaadimul Moustapha, sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal ak mboolem jullit. Kontaan nañu lool, kontaan nañu lool, ndax sëñ Touba day njariñ loo nga xamante si nii ni amul lor. Bindeef yëpp la jariñ. Xaadimul Moustapha bindeef yëpp lay jariñ. Ceeba la moo nga xam ne dafa dajale. Kon ñoo ngi sant yàlla moom mi nu indil xaadim rasul fii daaru duniyaa ñu féeteeg Sénégal. Ñoo ngi sant yàlla bu wér a wér a wér a wér, di sant Sëriñ Touba Mbakke, di sant imam Basir Lo ak sëñ Xaadim Lo ak jëwrin Mbàkke yu fay. Ndax kii bi nataal bi nataalu soxna muslimatu la mii nga xam ne mooy waajuru sëñ Moustapha Lo mii, di waajuru imam Xaadim, di waajuru imam Basir, sëñ Daam Abdourahman Lo di waajuru sëñ Moustapha Lo mii seen waajur. Ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal ñëpp daraje Rasulullah. Yéen tamit yàlla na leen sama borom yàlla yëkkati, defal ñun kawe suñ njort ñun ñëpp bi barakati rasulillah.
Yëpp tey suñ la waxoon fan nga jóge ngir teew fi ak it lan nga am yëg-yëg ci bis bi tey, lan nga ñuy wax?
Waaw, dellu sëñ ñu ngi lay ziar, leen jox seen wàcce. Xanaa ànd ak mbégte rek, wax dëgg yàlla ñu ngi jógee Parcelle unité 8. Daanaka moom mbégte rek lañ am daal. Sëñ bi moom wax dëgg yàlla nañ koy ñaanal Mbàkke Bàlla rek mu yàgg fi lool te wér. Moom rek lañ doon xaar, mais tawféex daal, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax, xam nañ mbégte.
Waaw, suñ la laajoon Sëñ Muntaxa Mbàkke lan nga ñu mën a wax si moom ak innovation yi nga xam ne indi na ko si yoonu murit ba mu toogee xalifa ba léegi, lan nga ñu ci wax?
Ñun tawféex lañu am, daanaka defar na ndaw ñi, lim fi def moom wax dëgg yàlla sant nañ daal, sant nañ daal, mbégte, sant nañ bu baax. Defar na ndaw ñi, changé na daal sëñ Muntaxa daal, ñun daal sant nañ wax dëgg yàlla moom wax dañ koy ñaanal rek Mbàkke Bàlla yàgg fi lool te wér.
Balaa dara nuyu naa leen, ziyaar leen, xanaa di kontaan rek di wax ne Serigne Touba kese mën a am lii, ndax boo gisee Sénégal lépp a yokku, diwlin, ceeb yëpp a yokku, te instant bi daa mel ni gratuit la, kon xam nga sëñ bee ko jar. Ñu kontaan nag def suñu délégation ñëw féete sëñ bi, comme ñun sëñ bee ñu ñor, leneen ñoruñu lu dul sëñ bi, ñu féete ko rek ànd ak mbégte, mbégte contentement boo xamante ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Nekk murit dafa neex, wallahi nekk murit dafa neex. Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg lool te wér. Mbàkke Bala Aysa kontaan nañ torop, macha allah.
Kon suñ la laajoon daayira bi mooy ban daayira rek, lan nga ñu si wax?
Fatul Xafar.
Waaw, jërëjëf. Lan nga yëg tey bi nga gisee mbooloo mi ak niñ teertoo sëriñ bi ak bi sëriñ bi ñëwee, lan nga yëg tey en tant que murit, en tant que talibé borom Tuubaa?
Xol bu neex ak bànneex, xol bi fees na dell ak bànneex, bu fi yemoon se mu neex, ndax boo gisee nit ñi ku nekk bàyyi sa liggéey ñëw, ah ñii di xëm, ñii di def lu ne te terewul dañ fay nekk ba léegi, kon xam nga xam am na fi ñu sëñ bi toll. Billaay kontaan lool.
Sant ak Serigne Touba rek bu baax a baax a baax, ndax Serigne Touba moo ñu defal loo xam ne kenn defaluñu ko. Comme que nag bu fi sëtam ñëwee nag muy Serigne Touba, kon mbégte bi yëpp ba mu fi ñëwee ba léegi, Ndakaar ba mu fi ñëwee ba léegi lañ commencé bég. Di ko sant bu baax a baax, di ñaanal Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu te wér. Dañ koy ñaanal ndax Serigne Touba moom tànki kanam la amul tànk ginnaaw. Waaw, gis nga ubbati jumaa ji Masaalikul Jinaan nam meloon tey tamit ñu ngi koy feddali, ndax lii rek lañ am, ndax Serigne Touba dañoo liggéeyal ñun ñii, ndax demam gi mu dem ci géej géej fa mu mënti dem fu nekk, tubaab yi yóbbu ko fu ñu ko mënti yóbbu rek ñun ñii ñoo tax. Kon dañ koy sant, te yonent bi dañ ne man la ñoskuri naa sa laa yaskuri laa, ku santul ni doo sant yàlla. Kon dañuy sant Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Mountakha mi nga xam ne tey moo ñu gën a si, di ñaan yàlla yal na fi yàgg loolu te wér.
Amiin amiin.
Ñoo kontaan moom, Dañoo kontaan trop, barke Seexul Xadiim. Non, Sëñ Muntaxa moom nan ko ñaanal rek muy yàgg fi de wér, nan ko ñaanal mu yàgg fi, surtout loolu mu yàgg fi de wér lool lool, parce que wax dëgg fa yàlla mi ngi liggéey si yoonu murit loo xam ne si ne wax dëgg fa yàlla ñun moom Sëñ Muntaxa moom amuñu fayam quoi, wax dëgg fa yàlla, parce que booy xool rek lii defal na ko si jamonoy corona bi, bisu kii bisu xasida Touba bu am solo. Tey tamit mu dikkaat fii na damay ñëw Dakar pour am fi 3 fan. Kon donc loolu ñun duñ def lu bég si rek, wax dëgg fa yàlla dañ siy kontaan lool te di ko ñaanal bu yàgg fi te wér lool si barke Seexul Xadiim, macha allah.
Lii mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon ci ngan gi nga xam ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke tàmbali na ko tey ngir war kaa amal fii si Dakar, war kaa ànd ak mboolem julit, mboolem taalibe borom Tuubaa yi nga xam ne ñoom la fi fekk si. Kon ñu xam ne rek daara Xidmatul Xaddim TV mi ngi fas yéene ànd ak yéen ci mboolem li nga xam ne moo fi am si ay événement yëpp, dale ko si fii di jumaay Masaalikul Jinaan ba sa kër Sëriñ Tuubaa gi nekk Kolobaan, ak mboolem rek loo xam ne mat naa jàllale ba mbokki taalibe bi yëpp war see jot rek, incha allahu rabbi nañ kaa xaar si daara Xidmatul Xaddim TV, incha allahu rabbi ñu fas yéene kaa ànd ak yéen ci mboolem loo xam ne rek lu aajo si bis bi la. Jërë ngeen jëf.